Jërë ngeen jëf yéen sunu mbokk internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di siyaara bu baax. Amaat nañ kontaan ak mbégte bu baax a baax. Nañ ko faral di def ak sëriñ si yëpp. Te nag ni ma leen ko waxee saa su nekk, ki ma dalal moom kenn du ko présenté te ndax xam nañ ko ci site bi bu baax a baax. Ñu koy tuddee Cheikh Thierno Dieng, ñu koy dàkkantale borom kënsu ak kimiyaaw. Tey nag dinañ waxtaane ci lépp loo xam ne rek jëm na ci xam-xam bi nga xam ne mu ngi koy jagleel ñi nga xam ne saa su nekk ñu ngi koy seet si fii ci kepparam bi, mu leen di defal ñaan yu tawfiixe. Cheikh Thierno Dieng, aca dañuy bàyyi nga nuyoo mbokku askan bi balaa ñoo tàmbale suñuy question.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi mursalin, sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallam, wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmain, wala hawla wala quwwata illa billah al Ali azim. Yaa ayyuha Seex uxdirna bi haasal mahdari wal taxtifi bi nasrati taxtilna bi safari. Maa ngi leen di fay nuyoo yéen waa 221 people. Di fay nuyoo mboolem àdduna bi, ndax làmmiñu askan bi nga mën a yoo benn làmmiñ la wala làmmiñu mboolem Sénégal ñu nekk biir réew ak bitim réew. Luy tegteeloo loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba Yàlla ne alastu bi rabbikum, ndax duuma seen borom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom kenn kese moo jóg ne xaalu balaa, te benn làmmiñ la, te làmmiñu képp ku gëm Yàlla la.
Tarkal.
Kon yow boo nuyoo sa benn làmmiñ bi, dafay mel ni làmmiñu képp ku ñu seetaan rek nuyu nañu. Moo tax maa ngi leen dafay fay mbooloo ne leen waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tarkal la, jërëjëf. Acca, tey nag dafa indi lu bees loo xamante ni tey bëgg naa mu firi leen ko, ñu ko koy dàkkantale. Bëggoon naa nga wax ñu, nga firil ñu lan mooy kënzu ak kimiyaaw. Loolu bëggoon naa nga toj ko, nga wax leen lan mooy lool.
Alhamdulilah, ku ñu xooyee dara da ko dàkkantale dara, ñi ñi di ko dégg te xamuñ ko, war na nga leeral ko.
Tarkal.
Te borom kënsu ak kimiyaaw baat la yoo xam ne dafa làmboo arab, te xëy na bëri na ñu lay déglu te dégguñ arab. Te buñ déggoon baata kënsu dañ daw wuti kënsu, buñ déggoon baata kimiyaaw dañ ko daw wuti.
Da wuti ko, tarkal.
Ndax kënsu dafa nekk secret ci secret Yàlla yi. Nu mu la ko mën a firilee?
Wax.
Président boo gis rek am na caisse noire ngeen koy wax, yaakaar naa ne. Maanaam kees goo xamante ni mbooleem àllu Sénégal wala mbooleem loo xam ne secret la fi amaamam foofu la koy denc. Mën nañ koy tuddee itam banque, kënsu dencukaay la. Waaye dafa am secret si secret Yàlla yi boo xam ne ñu ngi koy tuddee kënsu. Képp koo xam ne jëfandikoo nga ko, a foo mënta nekk, noo mënta mel, ngay ndaw ngay mag, bu dee alal la rek da nga ko doyal.
Tarkal.
Waaw, dafa gaaw lool si alal, baax lool si alal, baax si doomu aadama boo xamante ne am na fu mu jëm te heggagut, te xamul dana hegg wala du hegg, wala mu am lu muy yóotu te jotagut ko.
Tarkal.
Loolu mooy secret këns. Kimiyaaw, mboolem malaaki yi xam ne lan mooy kimiyaaw, jinne yi xam ne lan mooy kimiyaaw, yonent yi ñu Yàlla tànn xam ne lan mooy kimiyaaw. Xam naa ne kàddu gi may wax ci kimiyaaw, boo xoolee borom xam-xam yi ñoo koy gën a gëm te ñoo koy gën a xam, ndaxte ñoom xam ne luy kimiyaaw.
Tarkal.
Waaye ñu ko xamul, ku ñu si jot itam dañ lu ko liggéeyal. Bu fekkee alal ju gaaw rek sottee ko gaaw da nga bëgg alal joo xamante ne da nga koy am balaa 2 weer, 3 weer wala baa ren di déwén, ñu naan ki fu mu jëlee lii. Kimiyaaw lañ lay liggéeyal. Mbóot la moo xamante ni boo koy wàcce dafa mel ne ay jinne ñoo lay jox xaalis.
Jërëjëf.
Dañ koy tasrufaat.
Tarkal.
Incha allah loolu mooy kimiyaaw. Am na lu ko gën a xóot nag, waaye loolu lañ si tudd incha allah.
Acca, ñëw na Jërëjëf, acca jërëjëf. Ñëw na faram-fàcce na ko, leer na, foog naa ci seeni nopp xam ngeen lépp li mu firi, rawatina ñi nga xam ne am nañu dégg-dégg te jàng nañu ci, xam nañu lim ci bëgg a wax lépp. Acca, fan laa ñëw ci yéen laa ñëw nag, ndax damaa seetlu moom man xaw ma sëriñ yi léegi ni ñu bëree. Dafa am sëriñ yi comme niñ ko waxee ay courtier da cee rax, xaw ma lan la, ndax moom sëriñ yi ñaankat yi moom dañoo bëri léegi.
Dëgg la.
Ba bëggoon naa xam maanaam ci ñaankat yi, lan mooy ñaan ci boppam ak kan moo war a ñaan? Ndax léegi ku jóg rek da ngay ñaan. Loolu bëggoon naa nga ñëw ci.
Dëgg la. Sëriñ moom sëriñ la rek. Courtier courtier la. Courtier na su luñ ko xam bëri na. Sëriñ nag moom su luñ ko xam dafay tënku rek. Lu ñu xamee sëriñ mooy jàng jàngale. Boo demee nag séddale nañ ko, am na sëriñ boo xam ne jàngale rek la mun.
Tarkala.
Waaw, am na sëriñ boo xam ne yare rek la mun. Am na sëriñ boo xamante ni moom xam na mbootu Yàlla da si ñaan comme ñaan ñaan rek la mun. Ñun na sant nañ Yàlla la ba ñu war a jàng jàng neen, kon ku ñu tegoon ñu jàngal la, ndax ñu ngi jàngale. Téere yii ngay gis, dañu xëy suba ba ngoon ay nit toog ñu leen koy jàngal.
Waaw.
Kon loolu sant Yàlla, loolu féete na côté.
Tarkala.
Boo ñëwee itam si côté yar, am na ñoo xam ne ñu ngi leen di yar, da leen yóbbu si Yàlla. Ñuy naan si pays Yàlla bi loo xamante ni duñ ko wax si mbooloo. Kon loolu itam demee na côté. Boo ñëwee itam si wàll lii nga xamante ne moom lañ xoote woo, Jaamu Yàlla yu ñu yaakaar nga xam ne ñii ngi fii ba bitim réew, ñii ngi si biir réew mi te xamuñ fu ñu nekk.
Lu wér.
Moo waral li ñoolu itam bu ñu ñëwee si domaine boobu dañ leen faj xaaju bu ñu fa mënti indi. Lu dul dee nag, dee rek lañ mënti saafara.
Lu wër.
Waaye lu dul dee rek xaaju bu nit mënti indi, Yàlla mu ngi si ndam may ndam.
Tarkal.
Dafa fekk ne xaaju bu ñu nit doomu aadama mënti indil du woon suñu bopp lañ koy jox, waaye Yàlla lañ koy diis. Te dara tawut ko.
Tarkal.
Loolu nag moo tax Yàlla na si xam-xam boobu dafa ñuy jox xam-xam yoo xam ne xaaju bu nit mënti indi rek buñ delloo si Yàlla rek danañuy jox solution boo xamante ni moom buñ ko dimbalee waa ji rek soxlaam faju.
Tarkal.
Kon luy ñaan jaam bi mooy jaam boo xam ne jaam bu sell la. Yàlla tànn na ko, jox na ko xam-xam, kooku mën nay ñaan.
Dëgg la.
Waaw, jaam yëpp mën a ñaan, kenn ku si nekk bu la neexee toog si ruq ñaan sa bopp, bu la neexee sa bu dem si sëriñ, bu dee nag xam nga nooy daje côté pii Yàlla bi.
Mais du fekkee jàngoo xamoo dara ci kii, nan nga mën a ñaane?
Waaye yow xam nga maanaam doomu aadama mu nekk rek bala Yàlla defalee xel rek nga mën a ñaan. Ndax da nga am soxla, Yàlla may ma nangam. Waaye luy problème bi du loolu. Xam nga problème bi lan la?
Lan la, wax ñu ko sëñ.
Mooy xam-xam dafa am, Yàlla dafa wàcc Alxuraan. Ba mu ko wàccee malaaka yi lu ñuy bëri bëri bëri, Jibril la ko jox na ko yóbbul ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent yi lu ñuy bëri bëri bëri, téere bi mel ne Alxuraan kenn rek la ko jox mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Téere bi lu muy rëy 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 ak téeméeri téere yu fi njëkkoon a jaar yépp dañ koy dëxëñ rek si ñeenti téere: Injiil, Sabuur, Tawreet, Furqaan.
Tarkal.
Léegi bañ ko tënkee si loolu, ñeenti téere yooyu yépp ñu dëxëñaat ko si benn téere bi muy Alxuraan. Alxuraan yépp ñu dëxëñaat ko si benn saar muy Faatihatul Kitaab. Faatihatul Kitaab ñu dëxëñ ko si bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, ñu tënk ko si tomb baa boobu nga xamante ni mboolem secret foofu la nekk. Baa boobu si la Yàlla da waxee innama amru iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Si Aadama. Aadama ñëw, Yàlla bind ko te jaar amut baay amut yaay. Hawa ñëw, Yàlla bind ko mu am baay amut yaay. Yonent Yàlla Iisaa alayhi salaam ñëw, Yàlla bind ko nag moom mu am yaay te amut baay. Te loolu yëpp nag si maqaamam innama amru iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Yàlla mu ngi koy misaal si Alxuraan ne inna masala Iisaa inda Allah ka masali Aadama xalaqahu min turab summa qaala lahu kun fayakun. Yàlla mu ne man maa bindee Iisaa, waaw, comme nu ma bindee Aadama, bu ma ko bindee ba pare jëlee ko si suuf, ba ma ko jëlee si suuf rek na ko kun rek mu daal di nekk.
Dafa leer.
Kon kooku da ngay gis ne si coobare Yàlla lu ma bëgg wax foofu mooy il faut que sëriñ am. Loolu daal la bëgg leeral rek.
Tarkal.
Jibril mooy sëriñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam su luñ xam. Ndax moo ko indee Alquran. Su ko indee na ko iqara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko maanaa bi xaari xaw ma luy jàng. Jibril jàngal ko. Ba ko Jibril jàngalee ba mu ràññee bagaas yi, aay bu Jibril wàccee rek jàngal ko, firil ko, mu dégg ko.
Tarkal.
Ba mu des yi aaya ba kaa yaa saat wàccee, Jibril xamul ko. Ba mu ñëwee na kaaf, yonent bi na xaraftu, yaa xaraftu, haa xaraftu, saat xaraftu, alif xaraftu, laam xaraftu, miim xaraftu, haa xaraftu, siin xaraftu, xaaf xaraftu. Yii yëpp ay xaraf la yoo xam ne Jibril xamul si dara.
Lépp.
Lii nag fi mu toll nii nag moom la Yàlla da xamal sëriñ bi. Yow jaam bu nga xamante ne jote woo xam-xam bee, te am nga soxla benn soxla si pays Yàlla bi, wala am nga soxla àddina boo xamante ni tey place de liggéey la wala lu mënta doo, xamoo mënoo fee yóbbu sa bopp, nga ñëw si sëriñ bu nga xamante ni xam na yii moom mu dimbal la yóbbu la fa. Lii tax sëriñ di ñaan.
Tarkal la, jërëjëf.
Bu ñu demee ne si cadre ñaan, lan mooy ñaan? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu wax ne alduwaaw silaalul mu'minin. Ñaan mooy ngàddaayu jullit. Doomu aadama nag ak lu mënta ngàndaayoo bu demee ba teg ko rek, ku muy xeexa dana ko gañ. Kon moo tax ñaan ñun julli ñi mënuñ koy teg. Ku ko négliger négliger sa bopp. Ku ko négliger yàqule, loolu amul sikki sàkk.
Dafa leer. Tarkal.
Yaa ngi dégg wax feneen mu ne alduwaawu afdalu ibada.
Waaw.
Ñaan moo gën si jaamu Yàlla. Waaye xoola jaamu Yàlla nuñ bëri, julleen fi, xooreen fi, joxe asaka mu ngi fi, xaj Màkka ak nu méttee mu ngi fi. Yonent bi ne lu gën si jaamu Yàlla mooy ñaan.
Tarkal.
Kon ñaan dafa am solo. Kon ñu si nekk dootoo seen bopp sëriñ nañ ko rafetal.
Ñaan leen moom mooy lépp.
Ñu nga xam ne xamuñ si waaye ngel la nañ si génn. Duñ si génn kenn ndax ñun xamuñ ku ko xam ak ku xam, ñun suñ bopp rek lañ xam.
Tarkal.
Waaye dama leen ne pour ñu taxawal ragal Yàlla. Ku ko xam nekk si, ku ko xamul nag na nga ko bàyyi.
Jërëjëf.
Bu lor sa bopp, bu lor jaamu Yàlla yi.
Jërëjëf Cheikh Thierno, foofu moom leer na ci ponk boobu ni ñu ko doon faram-fàccee. Acca dañuy dox nag njëkkanteeg temps bi balaa ñoo tënku ci benn ponk rek mu lekk suñu temps bi yëpp ba du ñu àggale li ñu war a waxtaan lépp. Dama dellusiwaat ci seet ndax saa su nekk dañ ma naan soo waree dalal kii di Cheikh Thierno Dieng, seet bu doy waar bi muy def nga xam ne kenn nattableetu ko, na ci dellusiwaat am lum ñu ci laay biir ak waxaat nan lay seete ci lan lay seet.
Alhamdulilah.
Ñu dellusiwaat ci seet bi ngay def.
Alhamdulilah, seet de Yàlla ñu ko baaxee. Gëstu nañ ko nag si ay mag. Ndaxte ndaw leen te bañ nekkee ndaw dañuy jox bàyyi yaay, gannaaw bañ bàyyi jógee si bàyyi yaay jóg dem si ay sëriñ daara yu ñuy jàngal ba yegg si fii. Kenn ku si nekk na la nga xam ba ñëwee soo sobli leen si yow ba xam ko. Waaw. Léegi nag am na ñoo xam ne ñoom jàngal nañu seet. Lu ñuy jàngal ñun doy seet la ma jàngal Te doyloo naa ko.
La jàng. Doyloo nga ko.
Te doyloo na ko moom mu koy jàngal.
Tarkal la.
Ba loolu amee itam moom seet boobu, ku mel ne ramlu dañ koy jàng, dafa am seet yoo xam ne dañ koy jàng, laa bu nga jàng ko. Waaye lu du jàng seet boobu noonu, am na loo xam ne Yàlla mooy xamal jaam bu ko ragal. Xam-xam boo xam ne ilham lañ koy tuddee. Loo xam ne moom yonantu moo jeex, waaye bu fekkoon ab yonantu jeexul, yonantu lañ koy tuddee. Konoon wax yu lañuy wax. Ndax yonantu daan na toog ñu wax yu ko dara, mu ñëw waxoon ne suba nangam dana am, ñu gis loolu. Léegi nag tey fi ñu toll yonantu nekkatu fi. Ay wëllu yu ay jaam Yàlla tànn rek fi nekk. Ilham nag mooy ko nga xamante ne ragal na Yàlla di jaamu boromam ba Yàlla xool si piyim sell boobu xam-xam boo xam ne kenn yàllewul ko kulul moom Yàlla mu ilham ko jaam bi. Jaam bu ne da waxee si loolu, loolu itam am nañ ko, sant Yàlla bu baax, dañ ciy seetee.
Tarkal la.
Seet nag Yàlla seet nañu si loo xamante ne ñu ñuy seetal xam neen ko. Barki démb ak Njaay moo si mujj, xale bu góor ay yaayam ànd. Keroog xam naa boo antoon yaayam sax moom dana ma weddi. Da ko seetal boo wax bis bu mu judd, comme nu ma ko faral da wax ne dama lay seetal boo wax la bis bu nga judd. Waaye sant Yàlla yaay bu ngi toog, boo ma ko waxee ma bëgg si sax xam naa xamul ko. Yaayam mu ne bëri na ma wax nga dëgg kay, talaata la judd. Na ma sax ñoom sax dañoo toppante, magam bi altine la judd, moom mu ñëw judd talaata. Ma ne ko wallaahu axlam, Yàlla rek ko xamal, Yàlla ma ko xamal. Kon loolu man dama koy wax, am na ñu mump na, waaye loolu dafa am xam-xam bu wér la.
Dafa wër. Tarkal.
Waaw, xam-xam bu wér la. Ala kulli haal, ku fi ñëw bëgg seet, dañ la seetal ba wax la sa suba, wax la sa tey, wax la sa lu passé, wax la mbooleem gàllankoor yu nekk si yow, wax la ba wax la bis ba nga judd, incha allah. Seet moom sant nañ si Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Jërëjëf. Am na solo. Ci seet laay desandi sax ndax dinaa am cawarte pour laaj la laaj bi ma la bëgg a laaj. Mu di at mu bees mi, ndax balaa ma cee dugg sax, li nga waxoon ci at mi ñu nekk nii mu di 2020 bi, lépp presque teg nañ ci suñu gët. Xaaj bi yëpp gis nañ ko.
Alhamdulilah.
Rawatina même accident yi nga xamoon ne gën nga ci sukkandiku préciser ci ni mu ci nar a amee ak jafe-jafe problème yi nga doon wax yëpp gis nañ ko. Ba tax na at muy ñu nar a dëgmal mi mu di at mu bees mi di 2021, bëggoon nañu ci nga wax ñu ci lan nga ci gis, ndax la nga waxoon ci lay moom gis nañ ko.
Dëgg la.
Lan nga gis ci at mi ñu dëgmal bi du at mu bees mi?
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla ba nga xam ne bu ñu waxee dara ñi ñi gis ko. Bu neexoon Yàlla teg ñu gàcc goo xam ne lu ñu wax rek ñii duñ ko gis, boo itam ñu am gàcc rek. Yoonu Yàlla nekku si, Yàlla moom maj soob la rek.
Waaw.
Ok. At mu passé nii nga xam ne si lañ nekk nii ba léegi mu des ay fan, nu mu ko mën a waxee, Yàlla nañ ko mottali si jàmm, dugg si beneen at mi, dund at yu bëri.
Amin. Amin.
Waxoon ne gàllankoor yu bëri dana am, ay feebar, ay accident, yëpp teg nañ si bët. Du ñun waa Yàlla la, Yàlla rek ko xam.
Lu wér.
Ok, léegi nag si xam-xamu Yàlla boobu ak si lu nga xamante moom lay tuddee ilham tam yàgg nañu koy jox, ak si mbiram xuddaam ak rawxaan yu nga xam ne ñun dañu tur liggéey turu Yàlla ba rawaanu tur boobu ñëw xibaar ñu xam lu xew, loo xam ne si pays Yàlla bi lay jógee, Yàlla war koy wàcc si jaamam mi, rawaanu tur wi itam ñëw.
Waaw.
Ñun gis nañ ne 2021 bi ñu war a dugg at année mu neex la, waa année mu bëri jalaal la ba léegi.
Ane mu neex la waaye dafa bëri jafe.
Jalaal maanaam dafa dana am métti métti comme du fi nekkoon rek.
Jalaal mooy lan? Metti metti. Maanaam lan nga bëgg a wax foofu nga firi leen ko mu leer.
Lu ma bëgg wax foofu, waxoon naa daaw ne day dana bëri, day na bëri na, waaye ba léegi loolu laay waxat.
Waaw, dafa leer.
Du na àdduna bi dee rek dee rek déedéet, waaye lu ñu gisee la ñuy wax, buñ ko mën a fanq fanq ko.
Nga ne dee dinañ kiyaat.
Gaaw dañ si dem ndànk te ay kilifa la, te bu neexoon kilifa yi lu si gën a bëri dee moom lu si gën a bëri lu ngay fanq sarax la. Tey ku si mel ni tey Macky Sall président moo ñëw te ñëpp bu ko neexoon tey lu man si sarax ak lu man lu mu am si xam-xam dana ko def. Sëriñ Muntaxa ak ñu mel ni moom si ay xulafaaw bu leen neexoon tey ñu jóg fanq lu mel noonu ndax Yàlla jox na leen doole boobu.
Waaw. Lu leer.
Waaye lu ma bëgg a wax mooy génn àdduna yii ma lay wax nii, ñu bëri génn si ay kilifa.
Caatata.
Attention si palais bi, attention si kër yu bëree bëri, attention si askan bi. Waaw waaw.
Cey doy na waar.
Te réeroo nag dana bëri si diggante woye politique yi ak itam wax yi ñaaw yi ñuy wax si kër diine yi. Nañ si dem ndànk ku si mel ni Sonko, Idrissa Seck mu nga xam ne woy na Macky Sall bu yàggut, bis bu ñuy jàppante du dóorante bu mu bett Sénégal yi, wax naa leen ko nag.
Looy wax lii?
Waaw, wax naa leen ko.
Ah.
Waaw, muy Sonko ak ñu muy àndal. Attention daal si ñoom ñëpp daal, mbir mi lënt na lool. Ndax président Macky Sall si boppam lu muy calculé lu muy dund moom ñu bëri xamuñ ko, ñu ànd ak moom. Te bëri na ñoo xamante ne dañ wàcc
Mais xiroo beeg ŋaayo bi ci ñen nga ko gën a gis nag ndax sànq.
si nguur gi rek. Macky Sall ak ñu mu àndat laa ko gën a gis. Am na ñu nga xam ne itam nekkuñ si nguur gi waaye bëgg nañu xeñ ci nguur gi. Te ñoolu bis bu ñu demee itam yëngu-yëngu dana am seen diggante ak ñu leen toppoon. Lii moom maa la ko wax.
Mais diggante kii mën naa ne kii di Khalifa Sall ak Sonko gisee nañu seen gisee boobu, est-ce que amut lu mu mën a jural ëllëg kii di président Macky Sall jafe-jafe?
Dana jural président lu ko métti. Waaw, bu fekkee ne njëkku leen da jóg. Ndax wax naa la léegi sama biir wax na la président Macky Sall lu mu arrêté si boppam bu ko sottee politiciens yu bëri dañ yàqule. Waaw, lii maa la ko wax.
Waxoo jàmm de.
Léegi maa la ko wax tam moom xam na ko. Yow ku la waxoon ne Idrissa Seck dana dem sa Macky da nga ko gëm.
Te loolu ba mu ko toggee ba muy sotti yàgg na.
Ak fan yi gise biñ doon wax tëgg amut, kee mujj na ko firndeel leeral ko. Ndax Khalifa Sall démb rek gisee naa kii di Ousmane Sonko. Te gise boobu am na loo xam ne war na koo mën a handicap lii di président foog naa.
Dëgg la. Ala kulli haal, muy Sonko, muy Macky ak këri diine yi, muy Sëñ Muntaxa, ñu mën na ñoom nekk si xulufaaw yi. Ñoom ñëpp daal nañ jóg seen njaboot, jóg seen bopp.
Tarkal.
At mi daal at muy tàngale si gàttal.
Jërëjëf. Acca, kon leer na, ñoo bokk déggandoo ko, dégg ngeen lim ci wax lépp ci at mu bees mi nga xam ne moom lañ dëgmal. Ndax gis ngeen li ma waxoon ci at mi ñu génn. Génn guñ ko sax, mais li ci des naam bëreetut. Acca, dañuy jàll ci beneen ponk, dellusiwaat ci tawat. Du ma nee tawat nag, damay ñëw ci feebar bi nga xam ne li ci ëpp ci góor ñi la, mu di néew kàttan. Ñu del ci Cheikh Thierno Dieng.
Alhamdulilah, néew kàttan, góor ñu bëri sampatuñ seen kër yi. Kër yu bëri tas neen. Sànq si suba avant ngeen si ñoom, maa ngi si wax waa joo xam ne mu ngi bitim réew. Mu ne dafa takk ñaari yoon jabar, jabar ji tas, te ba léegi mënta wax nit ñi lan moo tax seen jabaram yi di tas.
De musiba. Cey.
Ñu bëri dañu ayibal jabar yi, waaw moom xam ne li tax jabar di dem te ñàkkul nag, wax dëgg Yàlla.
Cey.
Waaw, bu dee koom-koom rek la am moom ñàkkul ko. Luy problème am mooy feebaru ngóor.
Cey.
Waaw.
Doy na waar.
Waaye sant Yàlla bu baax, ñu si mos a xam yépp dimbale neen leen ba seen kër samp. Bëri na kër ñu fekkoon ñu tasaaroo, ñu ñoo ko sampaat si xam-xam, si wàllu ngóora.
Tawfiix la.
Am na loo xam ne sunguf la, dañ la koy jox nga jël traitement bi ba wér, tàggoo moom mu jeex.
Tarkal.
Am na loo xam ne dañ koy xool, bu dee rab la, ñu xam ne lii rab la ko def, ñu fajal la ko ba rab bi tàggoo, yow dootu la téye, dañ koy faj.
Tarkal.
Am na loo xam ne moom beneen mbóot la si mbóotu sàkkara munaat bu may faral di wax, ñu ko mos a takk yëpp moom dañuy deyaale ndaw.
Xam nañ ci dara. Tarkal. Loolu de moom tawfiix la moom.
Waaw, dañuy deyaale ndaw. Te waxoon naa ne ku mu ko jox mu ngi si 70 at alu teg. Kooku noonu ba léegi tey boo demee mu ngi yor soxna bu ndaw.
Loolu xam-xam la.
Waaw, te mu ngi yor njaboot, xam-xam bu wér la. Waaw, incha allah.
Tarkal.
Kon daal wàllu kàttan, wàllu ngóora, képp koo xamante ne am nga si problème, boo àndee sa soxna fu nga bëgg yegg doo fa yegg, wala sa soxna fu mu bëgg nga yegg doo fa yegg, soo ñu jotee dañ la defaral si kër incha allah.
Tarkal la. Jërëjëf. Acca, ba foofu la ñuy des mën a dugg ci beneen question mu di noob, ndax duñ ne noob nag comme que soo demee ba doo néew kàttan sax sa kër dee bëgg a jaxasoo. Ñu ñëw ci ponk noob, ndax loolu bokk na ci liy boole ay nit.
Non, moom waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Alxuraan moo ñu wax ne booloo leen te bu leen tàqalu ko. Kon jëkkër jabar bu nekk dañoo war a ànd te ànd ba neex, dañoo war a booloo.
Waaw.
Ndey ak doom dañoo war a booloo. Sëriñ ak taalibe, xarit ak àndandooram dañoo war a booloo.
Dëgg la.
Nguur ak askanam dañoo war a booloo. Loolu moo tax a jóg nopp. Maanaam gis ñu nga xam ne dañoo war a ànd, ànduñ wala diggante ba neexut, ñu boole leen ba diggante bi neex.
Tarkal.
Nga gis jëkkër jabar joo xamante ne jëkkër ji bàyyee na jabar ji, jabar ji bëgg na jëkkër ji delluwaat si moom, jafe na si moom, lu mu xam fu mu ngi xalaat boppam mu ngi tëju. Ñu si bëri tey bi ñu doon nañu xamoon nañu si loolu, seen jëkkër yi teyaan nañ leen bu baax a baax si ñun leen jaar.
Loolu de tawfeex la.
Képp koo xamante ni sa jabar dalaa të, nekk koo xamante ni du toog, wala maanaam ay jafe-jafe ngi am si moom, boo ñu jotee itam dañ leen boole comme mburoo soow.
Tarkal.
Ñun kuñ noob wax naa ne doo rëcci, ndax dañ la ko noobal mu toppale comme nu xaj du toppee borom, wala ñu mu toppale comme nu mbaam du toppee borom.
Jërëjëf.
Ala kulli haal.
Acca, kon yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen noob yu wër rek, wax naa leen ko saa su nekk, mën ngeen a jëflante kooku di Cheikh Thierno Dieng, dina leen ci defal lu tawféexe. Acca, damay ñëw ci li nga xam ne nag li ci ëpp ci nit ñi moom lañ gën a soxla ci ñaanlu, mu di ubbeeku ak bayre. Ñu dellusiwaat ci ñaar yooyu ni nga leen di liggéey, rawatina ñi nga xam ne am nañ yaakaar ci yow.
Alhamdulilah, ñu mos am yaakaar si man yëpp. Ba ñëwee xibbee naa la xibbee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xibbee yonent Yàlla Muhammad mooy lan? Mooy innaa fatahnaa laka fathan mubiinan li yaxfira laka llaahu maa taqaddama min zanbika wa maa ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siraatan mustaqim. Wa yahdiyaka siraatan mustaqim. Ala kulli haal, kon dañuy hubbee yonent Yàlla Muhammad avant Yàlla di ko wax loolu, ko sonnoon la si Màkk. Ñu yónni ko mu nekk si tumaranke, ñu koy doyadal lum li jënd suba ba ngoon mu të.
Ndeysaan.
Ànd ak nag moom Yàlla may na ko lu nekk, ndax xeeri maa kii sax dañ laan dox si kanam nag boobu gi ñu nekk wurus ñeel la. Waaw, mu bañ rek. Ala kulli haal, kon képp koo xam ne bëgg nga ubbeeku, soo ñëwee dañ la hubbi ba ñëpp xam ne ubbeeku nga.
Tarkal.
Si alal, si wér, si dund, si wërsëg, si lépp. Am na beneen ubbeeku damay faral di wax ne ñett la. Nasru minallaahi wa fatu qarib. Ubbeeku gu jege ñi ñi bëgg nañ ko.
Waaw.
Waaye nas innaa fatahna laka fathan mubiinan, comme ni mu ko waxee. Ubbeeku nga xamante ne dafay biir ñëpp xam ne kii ubbeeku na. Waaye idaa jaa nasrullaahi wal fathu dafa am. Mooy ubbeeku goo xam ne dootu tënku, da ngay ubbeeku sa njaboot ubbeeku, alal moom day sotteeku seen famille rek. Waaw, képp koo xam ne xam nga ñu liggéeyal la kimyaaw wala këns, soobee Yàlla yow moom alal dootoo ko ñàkk, te da nga ko am nu nga ko war a amee.
Boobu de moom baax na moom. Tarkal.
Ndax kimyaaw moom alal lay sotti, mbiram jinn la moo tax mbiram rawaan la.
Tarkal.
Waaw, mbiram jinn la. Ko daal ku bëgg alal ju gaaw daal boo ñu si jotee li nga am alal incha allah.
Bayre bi nag.
Bayre moom képp koo xam ne bëgg nga ko, bayre yonent Yàlla Yusuf lañ lay liggéeyal.
Waaye nag dañ koy boolee bayre yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte bu ñu liggéeyee bayre yontu Yàlla Yusuf kese, su boobaa da nga am problème, da ngay sonn, ñu lay tëj wala ñu lay gàllankoor ba nga dee. Bayre yontu Yàlla Muhammad moom dafa nekk taar ànd ak ayiba ragal. Waaw, loolu mooy bayre yontu Yàlla Muhammad.
Dëgg la.
Ñaari bayre yoolu la ñuy lënkale liggéey la ko nga jëfandikoo.
Tarkal la.
Képp koo xam ne sangoo ngoo yow moom doo tàggoo weer ba foofu, moo xam wéykat nga wala mbër nga wala liggéey boo place booy bi bees la bëgg ñi xam ko, wala nga nekk bitim réew bëgg Yàlla tàggatal lu tubaab bu xonq wala kum mënta do sa Yàlla loo bëgg sa alal dañ la ko jox incha allah.
Jërëjëf. Jërëjëf. Acca, mu mel ni yii ma laajte sànq sax soo ko amee war ngaa fàggandiku liñ naan kaaraange. Kaaraange it di nga ci dellusiwaat ak ni nga ciy jëflanteeg nit ñi ci kaaraange.
Bayre moom képp ku koy liggéeyal nit wala ngay hubbi nit ki te yokkoo ko kaaraange, bu dee yaa ko rey.
Waaw.
Waaw, bu dee yaa ko rey. Bayra day ànd ak kaaraange wala kaaraange jiitu ko wala kaaraange mujj ko. Hubbee ko day ànd ak kaaraange wala kaaraange jiitu ko wala kaaraange mujj ko. Ndaxte bu ñu la hubbee nga alal ji sottee ko normal te dundoo amul la benn njëriñ.
Dëgg la.
Kon lu neex si hubbeeku, lu neex si alal mooy nga am ko pour dund, am fan woo ko lekkee.
Dëgg la.
Waaw, kon képp koo xam ne liggéey neen lu ubbeeku ba nga ubbeeku, dañ lay jox lu la aar ba nga xam ne ku la laal yàqu, ku mënta do ku la laal yàqu, dañ lay sécurité ba nga xam ne kenn du yegg si yow incha allah.
Tawfiq. Macha allah, jërëjëf.
Waaw.
Acca, dañuy jàll ndax xam naa li ñu deseete ci waxtu wi bëreetut. Dañuy ñëw ci li nga xam ne saa su nekk mën naa ne jamono juñ toll sax moo ci ëpp ci biir réew mi, maanaam ñi nga xam ne dañuy xëccoo lii di place.
Xam ne yaa ngi xëccoo place bëgg faa toog, moo xam bureau bu mënta do, moo xam si nguur gi la, moo xam député la, dangaa bëgg a toog fa te doo sonn, jot ma ma dimbali la, naa fa wàcce kuñ fa teg teg la fa yow. Waaw, maa wax lii si kàttanu Yàlla nag.
Yaa wax lii. Jërëjëf. Loolu moom amatul luñ cay.
Waaw waaw, ku mënta doo nag place boo soxla jot ma. Waaw waaw waaw.
Jërëjëf, amatul luñ cay àddu. Jërëjëf. Acca, dañuy ñëw ci rab. Rab ni muy def ci nit ñi, ñenn ñi doo waxee ñu ne léeg-léeg mu topp la ba yàqal la say mbir du la duggee, ñii ne day jàppale ñenn ñi. Rab wax ñu ci lan nga ci mën a.
Lu doy waar la, xam-xam bu sew la boo xam ne wax si sax dana jafe, ndax ñu bëri xamuñ ko. Waa rab dafa doy waar, te rab buñ ko waxee mooy seytaane rek, dañ ko tuddee itam jinne. Waaw, waaye feeñu waaye ñoolul benn. Léegi nag rab képp koo xam ne am nga ko, comme nu nga ko waxee, ndax da lay yàqal wala daf lay daane wala leneen. Am na ñoo xam ne seen rab daf leen di daane, foo leen fekk ñu ngi ànd tàggoo seen xel, ñu ngi daanu, ñu ngi yuuxu. Rab boobu moom baaxut. Waaw, képp koo xam ne dal na la, boo ñëwee fi dañ koy faj, te dañ la faj ba mu tàggoo yow, dootu la yàqal si dara, dootu la daane, dootu la def dara.
Jërëjëf.
Am na ñoo xam ne nag du leen di daane, waaye duñ téye alal, luñ téye rek mu tasaaroo,
Kon loolu rab da koy def.
daf koy def.
Cey.
Te loolu naa la si jox benn misaal si yonti Yàlla Ayuba alayhi salaam. Dafa nekkoon ko am, nekk koo xam ne kuy sant Yàlla la. Waaye ba Yàlla nar nattu ba xam Ayuba lu mu nekk ne dëgg la si moom wala du dëgg si moom, daf ko nattu, dafa tànn lu ko war a mën a nattu. Jinne tànn ne moom mën nay def pexe moom. Mu dem si Ayuba yàqal ko lépp lu mu ko yàqal, rey ay doomam, rey gàttam yi, ñëw solu ko mu nekk feebar. Feebar boo xam ne dem na ba nga xam làmmiñam rek bu muy sante Yàlla moo des ak xol bu muy muñee.
Tarkalla.
Waaye bu duwul loolu mboolem lu nekk si yaramam ñàkk na ko.
Jërëjëf.
Kon rab danay def noonu nit. Léegi nag moom dafay feeñu feeñu waaye melokaan koo xam. Moo tax ñaareel boo ñëwee rek ñu ne diw sàngam la. Ndaxte taalibi doomam yi daf leen yóbbu ñuy jàng si daara ja. Seytaane ba mu ñëwee daf leen xalak ñoom ñëpp daane miir bi seen kaw, ñoom ñëpp ñu dee. Moom mu melokaanu sëñ daara ba dem si Ayoba na ko sa doom yi kii bi moo kii. Kon dafa mel ne sëñ daara moo ñëw indi xibaar bi te fekk rab la. Mu mën ne moom mooy sàmm ku doon sàmm gàtt yi. Ba mu ñëwee wax Ayoba na ko nag yi kat nangam ak nangam, ñoom ñëpp dee neen, lakk neen ba dee. Te fekk du sàmm bi de, melokaanu sàmm bi la feeñu.
Doy na waar.
Mu ñëw si Ayoba sentir ko, santaas ko ba lekk yaramam yëpp ba mu des làmmiñam ak xolam bu nga xam ne moom lay muñee ak làmmiñ bu nga xam ne moom lay sant Yàlla.
Cey.
Kon rab mooy fekk ni koo xam ne milliardaire la, saytaane dugg ko, du ko rocc, du ko rocc ba ñaar dërëm bu mu lekk du ko am. Bëri na si gars yi yu mu siy dimbale. Am na ñoo xam ne ñàkkuñ dara, ñàkkuñ dara, lu nekk amoon nañ ko, waaye tey ñoo gën a ñàkk kuy ñàkk.
Jërëjëf.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Am na ñoo xamante ni tey lu ñu yaakaar dafay tas, rab a koy def. Am na ñoo xam ne tey fu ñu leen woo ñu liggéey fa, balaa suba ñu dàq leen wala ñu yàqale fa, rab a koy def. Am na ñoo xam ne tey ngoro guñ song mu yàqu, rab a koy def.
Yàlla ci Yàlla musal.
Demet ba rab moom lu muy def bëri na.
Ala kulli haal xañ na kàddu yi ñooy bëgg gudd. Wala kulli haal xam-xam moom du fi doy fii ba suba bu ñu doon wax dañuy sotti rek.
Jërëjëf.
Waaye nag si mbaaxu Yàlla nag.
Am na solo. Fi ñuy tàggatoo nag, ndax xalaatuñoo waxtaan ba pare te dugaluñ ko ci, mu di mbiru kayit bi nga xam ne saa su nekk moo sonal nit ñi, ku ne ñu ngi dëng dugg ak a génn pour am kayit yoo xam ne dina valable fu ñu mën di dugg rek am ci tawféex. Ci mbirum kayit la ñuy tàggatoo tey, nga am loo ci waxtaane gaay yi.
Sànq rek bu ngeen gaawoon tuuti dañ fi fekk benn waay boo xam ne visa la doon déposé altine bee passé. Moom ay doomam bëgg a jëkk fekk jëkkëram. Dem na ay yoon ñu dàq ko. Na ko kayit bi dafa am problème. Ba mu ñëwee fii, bañ ko dimbalee tampon na ko, moom da indi woon doon ma ko wanaat. May nañ ko visa ba dafa war a dem.
Tawféex la.
Tawféex la. Wa maa tawfiiqana illaa billah. Kenn amul tawféex ku dul Yàlla. Ñu ñoo ko ñaanal ba mu am kayit boobu. Te keneen ku duwut kooku nga xam ne dama leen ko jox misaal ndax dafa jege afu mu ko laajee moo tax mu jox la misaal boobu. Waaye keneen ku duwut moom nekk si bitim réew wala nga nekk si biir réew mi. Foo mënta nekk ñun kayit ñu ngi si dimbali ñi. Foo mënta nekk, kayit bu ngay liggéeyee la wala kayit boo bëgg déposé pour tukki wala boo ñëwee, wala boo mën a liggéeyee, jor ñor ñu dimbali la. Kayit moom duñ si taxawal. Alhamdulilah rabbil alamin.
Jërëjëf. Kon kontaan nañ, tàggatoo.
Maa ngi sant julli ñëpp ak ku duwul julli sax. Di wax ne ndaw ñi nañ respecté mag ñi, mag ñi nañ yërëm ndaw ñi. Jigéen ñi nañ jox cër seen jëkkër yi, jëkkër ñi nañ yërëm jigéen ñi.
Jigéen.
Nguur gi nañ yërëm askan bi. Doomu aadama yi sonn nañ. Nañ leen yërëm. Ku si mën a dimbali ni dimbali leen. Nañ yërëm suñ mbokk moodu moodu yi. Ñu nekk si bitim réew. Dem neen ba nga xamante ne tey fi mu toll nii kenn ku si nekk bu la wooyee lu muy njëkk a def da nga koy yow doo xam sax noo koy def. Ndax maanaam sonn gum sonn gum sonn. Ne leen nguur gi bàyyi xel, waaye ne leen seen mbokk yu nekk fii dimbale.
Tarkal.
Képp koo xam ne sa mbokk woo na la nekk bitim réew, doxal ma dara, waaye ngeen la doxal ko bu ko lor. Ndaxte boo soxlaa dara woo ko.
Kilifa it yokk ñaan.
Kilifa yi nañ yokk ñaan, ñun ñëpp nañ yokk ñaan dimbali leen. Yàlla na leen Yàlla dimbali foofu ñu nekk.
Jërëjëf.
Tàggatal leen ñu fa nekkat. Tàggat jaww ji ñeel leen, tàggat suuf si ñeel leen, ak lépp njëriñ ñu indiwaale ko bi jaay Rasulullah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf.